Nga toog ba si yàgg nga ne yow victime nga. Dégg nga, ngay génnee secret. Fa ngay liggéey.
Waaw, impôt, waaw, foofu de moom mel na loolu ko fa jëlee woon.
Waaw, ngay génnee secret.
Non, yaa nga rappelé lu garaaw.
Ñu dàq la, nga victimiser. Dégg nga, ne dañ la xeex.
Réseau yónnee leen ma lien bi.
Nga yeewu suba teel dem Sweet Beauté, ne dañ la complot.
Waaw, loolu moo ko def tamit.
Nga yeewu suba teel, kenn sexalu la lem, nga def sa conférence de presse, attaqué Mame Mbaye Niang. Mu porte la plainte.
Gratuitement.
C'est-à-dire, xam nga, benn waaye dafa ma nekk keroog, yéen li ngeen gisoon yëpp, après yéen ngeen doon jàppale Sonko. Ma ne ko ñaar moo am. Sénégalais dañoo gis ñu jaarale, am fu ñu jaarale Karim Wade, am fu ñu jaarale Khalifa Sall, ñu ne non, du ñu nangu troisième.
Aha, waaw, si, waaw.
Waaw, troisième sacrifice moom duñ ko nangu. Dégg nga, beneen bi, par tous les moyens il fallait barrer la route au troisième mandat. Parce que gis nga, xam nga ñun fii lan moo tax ñun duñu Mali, duñu Guinée, duñu Côte d'Ivoire?
Waaw, duñu
Lan moo tax kenn yabuñu? Waa ji ñaata mandat lay laaj Cameroun, Paul Biya?
Mu ngi ci cinquième defe naa.
Waaw, Paul Biya, Paul Biya. Suñu président bi, Paul Biya, bi muy falu, ah, mu ngi li kii nu mu tudd, maternelle.
Paul Biya. Waaw, 1981.
Waaw.
Waaw.
Dégg nga, suñu président bi muy falu, Paul Biya, moom bi muy falu, kii mu ngi maternelle. Kii dem bay léegi toog ak moom ci table.
Mais Doudou, wax nga dëgg, ah yow.
Waaw, mais non, attends, mais yow Paul Biya président na final. George Weah di ko football biir Cameroun. Ñu toog ba si yàgg mu nekk naataangoom. Ba léegi Weah bàyyi na.
Xoola France, Mitterrand moo fa nekkoon jamono jooju. Kii jaar na fa, Jacques Chirac jaar na fa. Ah, François Hollande ñëw na ba dem. Nicolas Sarkozy ñëw na ba dem. Léegi Macron ngi fi, cinq présidents français ci kawam.
Toog nañu ak Biya. Mu mel ni Sénégal, Cameroun, Biya kese fa ne.
Te il est candidat.
Candidat te Te le principal opposant invalidé nañ candidature am.
Nii nii. Sans état d'âme.
Waaw.
Ba pare les panafricanistes yi gën a rëy làmmiñ.
Ne pat.
Ay ñoom Nathalie Yamb.
Duñ ci wax. Waaw.
Foofu lañ dëkk.
Anathalie Amadou foofu la dëkk.
Waaye dégg nga ma la wax, dañoo ñeme wax dara seen dëkk. Fii lañuy ñëw di tànqal nit ñi.
Dëkk jàmbur la ñu wër.
Dëkk jàmbur rek la ñuy wër.
Waaw, léegi Ousmane Sonko moomu nga xam ni lépp moo ko teg boppam. Yaa ngi dégg? Faiseur de roi qui n'est jamais roi. Dégg nga juba, ñu jox ko mu gouverner. Léegi Sénégal dañ gaaw fàtte.
Li nga wax am na solo.
Sénégalais yi def nañ ko parlementaire, mu toj assemblée ba. Pas par des propositions.
Ay révélation quoi.
Ak xeex.
Ma ne foutre le bordel rek la fa nekkee woon rek.
Dem ba xeex fa ci assemblée.
Yaa ngi dégg, gis nga un député modèle.
Waaw, sumi veste foofu, waaw, di sumi veste.
Non, un député modèle dañ lay compter say initiative parlementaire. Un député modèle dañ lay compter say déplacement vers les populations, dem di recueillir seeni doléances, ñëw assemblée. Te gars yi nee nañ te boobu ñun tëx nañ lu muuma du dem mukk commission. Day bàyyi ba plénière bi rek mu ñëw def show. Dégg nga?
Ndaanaan la nag.
Ñu jox ko mairie Ziguinchor. Ñaari benn la fa jënd.
Est-ce que benn Est-ce que paanuñu?
Xaw ma dañ ko ko may. Waaw, ñaari benn, c'est-à-dire il n'a pas de bilan à la tête de la mairie de Ziguinchor.
Loolu rëy na.
Loolu yëpp mu ñuy nax. Yeewu suba teel ñu jox ko premier ministre. Muy wiiri rek.
Mais est-ce que Waaw.
Jóge livre solution. Dafal nànk rek, jóge projet. Projet dem livre solution. Jóge livre solution, ah, dem vision 2050.
pétrole bi.
Jóge vision 2050, nga ne léegi yow lu ñuy proposé Te def nga DPG.
Plan de redressement.
Wax yow fan nga bëgg jëmale réew mi. Léegi nga ne ñu plan de redressement. Redresser quoi? Loo waxul woon. Redresser lan? Yow yaa ne dëkk bi dañoo Waaw, ñii dañoo toje mooni bi.
Sa micro xaw sori tuuti.
Dégg nga juba, nga toog ba si yàgg ne dañoo falsifier chiffres yi.
Nga ne on s'est surendetté.
Moo ko wax de.
Waaye yow loo ñuy redressé ti? Après 16 mois nga reculer waat, tourner waat jëm ginnaaw.
Arrière.
Waaye yow boo dawalaatee 16 mois ma lay fàttee de. Xam nga lan la gars yi fàttee?
Waaw.
Il a fait 28% de son mandat.
28% de son mandat.
28%
De son mandat de.
De 60 mois.
Oui.
Tey def nañ gum 28. Fii ak quelque temps ñu yegg 30%.
Incha Allah.
Mu des 70 rek. Coow bi bëri na de.
Coow bëri na de.
Acte concret yi.
Waaw, des na nag.
Acte concret yi yéex na de.
Waaw, yéex na kay, waaw.
Ku nekk bi mu tolloo fii. Premier mandat bu Abdou Diouf. Premier mandat bu Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, bu Macky Sall. Ku nekk bi mu defee 30 mois. Les chantiers commençaient à sortir de terre. Dégg nga bu baax. Projet ñu fi fekk ñu ngi koy peinture.
Waaw, surtout loolu.
Voilà.
Ay di yeggale aéroport bi.
Yéen Yéen peinture leen.
defar courant bi, courant bi doon kuy kamaj.
Waaw, dama ne yéen peinture leen. Te benn projet génnu. Ah.
Te amul dara.
Mais non,
benn signal fort bu wane ni loolu ça va
Non, naxaate bi dina jeex.
Non.
Yow bu dee yow chaque jour nga ne ñu yow fii nga ñu noonu nañu DPG doo ko def ci kanamu assemblée bi.
Si jury populaire.
Assemblée constituée.
Jury public, waaw.
Jury populaire.
Populaire.
Waaw, yeewu suba teel dem ca stade ba. Grand Théâtre. Yeewuwaat demaat.
Arène nationale.
Arène nationale.
Arène Dakar Arena, pardon.
Dakar Arena. Léegi arène nationale la ko manqué ah.
Arène nationale.
Bii nag dama koy invité.
Foofu mbër yaa ko Moom foofu moom.
Bii dama koy invité.
Waaw.
Comme que moom ñi muy waxal dafa jàpp ni peut-être que ñoom du ñu ay intellectuel, muusuñu, amuñu le sens du discernement. Na ko yóbbu arène nationale. Ñu tëgg sabar yi ba mu tëgg, tëgg jémbe yi ba mu yëngu, ah. Mu wax.
À la limite.
En tout cas du tey sa introduction bi neex na.
Fàtte nga.
Ñëwal.
Fàtte nga, fàtte nga, fàtte nga. Moom mu ngi présenter plan de redressement. Après lim fi wax ni yëpp ci chiffres yeeg yi ni mel. Mais buñ fàtte ni wax nañu ne dox na ba gis ab compte bu am 1000 milliards.
1000 milliards.
Ay nit gëm ko, ñu jékki-jékki kenn waxatu ci.
Waaw, 1000 milliards.
Man moom moo wax naa ko officiellement, nee naa leen damay créer collectif.
Ah bon, pour
Ah non, 1000 milliards dañ koo soxla, on n'a pas besoin de plan de redressement.
Dëgg dëgg.
Ces 1000 milliards là, on en a besoin.
Non, fu mu dugg, fu mu dugg rek. fu mu dugg mu baax de.
Non, 1000 milliards bu ñëwoon, fu mu dugg mu baax. Buñ ko dugaloon ci éducation bi, dootuñu amati ay abri provisoire. 1000 milliards yi bu ñu ko dugaloon ci hôpitaux yi, du ñu am problème santé. 1000 milliards yi suñ ko dugaloon ci lekk gi, ceeb beeg diwlin bi, dootuñu amati, dootuñu am problème.
1000 milliards du caaxaan de.
1000 milliards buñ ko amee, soxlaatuñu plan de redressement. Léegi nag sama collectif bi maa ngi koy tuddee suñuy 1000 milliards. Moom bu ko neexee na protéger ki moom compte bi. Loolu ca gël guyam la. Mais xaalis bi lañ soxla, soxlawuñ nit ki de. Léegi soxlaatuñu compte bi ak nit ki. Ñun xaalis bi lañ soxla. On a besoin de ce 1000 milliards là. C'est-à-dire il faut pas que
Xanaa ñun am nañ droit bind à l'international.
Oui.
Ne 1000 milliards yi ñu jëlee suñu réew mii, nañ ñu ko rapatrier.
Non, c'est non, c'est extrêmement Non, loolu loo tax mu garaaw.
Mais moom moom wax du sax milliards.
Magum jëmm, le premier ministre de surcroît, taxaw devant des milliers de personnes, ay télé wër ko, mu wax ne te moom information fi mu egg ci information, amatul sax information, mais ay renseignement lay am. Koo xam ne mooy premier ministre bu taxawee nañu gis nañu compte boo xam ne am na 1000 milliards, mais duñ ko gëm.
Dëgg dëgg.
Bañ a gëm.
Par force.
Léegi nag ñëpp di ko waxtaanee ba àdduna bi ñëpp di waxtaanee compte 1000 milliards boobu. Mu génnaat ci, kenn waxatul lu ci jëm. Xaw ma dafa lëndëmal xelu Sénégalais yi ba gars yi fàtte ko. Xaw ma, man nag damaa yeewu rek ne 1000 milliards yii, il faut ñu lijjanti ko, soxlawuñ plan de redressement. 1000 milliards yi nag moom, bu ko neexee ki moom compte bi wala ñi moom compte bi nañ leen a baal, loolu moom problème am la. Nañ leen baal wala ñu suturaal leen, mais xaalis bi nañ ko génne ji ci compte bi mu nekk, ñu indi ko Sénégal, on en a besoin.
Non, gis nga man nee na bala maa nuyu wala ma nuyu sax sunu public note yi. Day nuyu bu baax maman Maymuna Seck, May Thiaw, la Marine nationale, May Jo Kane, Awa Fall, yéen ñëpp.